Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sàccum ndënd yomb na, li jafe mooy foo mën a toog teg ko fa di tëgg ak talmbat. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Jëwriñ gi ñu dénk wàllu yoon ci réew mi di Ousmane Diagne, ministre de la Justice, wax na keroog ci Assemblée nationale enquête bu ñuy def jëm ci fitna ji amoon ci réew mi atum 2021 ak 2023 ba ñu bari ñàkkoon ci seen bakkan. Ñaari soldaar yi di Didier Badji ak Fulbert Sambou, seeni mbir ministre bi xam le ne ñoo ngi instruction. Les Échos nañu am Ousmane Diagne mu nëbbuti waxam làquti waxam moom la ñu gis keroog ci Assemblée nationale. Nee na ubbi nañu enquête jëmee ko ci ñi ñàkkoon seen bakkan ci manifestation yi amoon ci réew mi, te buñ ca noppee képp ku def ak képp ku leen ko sant yoon dina dal ci sa kaw. Dossier Didier Badji ak Fulbert Sambou, ministre Ousmane Diagne nee na mi ngi instruction, te buñ ca noppee képp koo xam ne gis nañ ne def nga ci loo ca war a def, yoon di justice dana def ci yow. Mbirum Mariama Sagna moom, ministre bi leeral na ne dossier boobee tëj nañu ko ndax ñi ci tudd daan nañu leen seen ngiiru dund ci kaso bi. Xaalis bi woon ci Covid 19 mu di fond force Covid 19 ak luubal ga ñu cay wax, ministre Ousmane Diagne wax na keroog ci Assemblée nationale ne lépp dana leer ndax ubbi nañ ci information. La Sénégal ñu ci xëtamu njëkk lu jëm ci mbiri Didier Badji ak Fulbert Sambou ak lu ñeel bakkan yi rotoon ci réew mi ci manifestation politique yi fi amoon. Ministre de la Justice nee na justice ma ngay wër ak di rëbb ñi ko def ak ñi leen ko sant. Walf Quotidien nañu tarak ba tàmbali na ngir leeral li sànk Fulbert Sambou ak Didier Badji ak ñi faatu woon ci réew mi ci manifestation yi fi amoon 2021 ak 2023. Le Quotidien gis te ne li ñu dundoon ci réew mi ba gasoon ko sul, Ousmane Diagne sulli na ko. Vox Populi ne ko député yu yees yi ñoo sulli dossier yu yéeme, les dossiers macabres. Ci yooyu les dossiers, Point Actu nee nañu am na ci benn bu yéeme bu nekk ci instruction bu ñu sukkandikoo ci ministre de la Justice Ousmane Diagne. Nee nit ñi nga xam ne seen loxo dafa laale ci violence yi amoon ci réew mi ba yóbbaale woon ay bakkan, képp ku ci bokk baa nga santaane ko, amul kenn ci ñoom ku ci am immunité wala impunité. Moom Ousmane Diagne mi wax yooyu yëpp, Point Actu mi ngi ñuy wax ne teg na ci xamle juróom-ñeenti kaso yu yees ñu war a tabax ci réew mi. Réew mi Quotidien dañu wax ne fa mu waxe yooyu yëpp mu di ci Assemblée nationale, fa la ñu suulee au Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental. Ne ba ñu ne député ñan ñoo ànd ci loi bi ngir ñu jële fi ñaari kuréel yooyee, Réew mi Quotidien nee nañu 134 député ñoo yëkkati seen loxo ne ànd nañ ci, juróom-ñetti député woote contre, ñaari député mandu ca, neewuñu wëy neewuñu non. Sud Quotidien nañu yeneen ati rek, waaye ñaari kuréel yi mu di au Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental, Assemblée nationale taxañ na leen ba ñu jekk sànni ci sën ba. Barthélémy Dias mi ñu jële ca mairie bu Ndakaaru, journal Tribune moom la xëye. Moom yéenekaay bi gis na ne ñi ko def defe wuñ ko ni ko yoon santaane, dañoo xëtt loi bi ba son xel sedd. Fu mu sukkandiku ba tax mu wax ko, mi ngi ñu koy leeralal ci xëtamu njëkk. Source Wa xëy jël coow li teg ko ci xëtamu njëkk, jox kàddu gi ay kàngam yu seen xam-xam màcc ci wàll wi di ci waxtaan ak moom. Mu di Mawa Ndiaye, spécialiste la ci wàllu droit administratif, Abdourahmane Maïga, juriste la, ak Abdoulaye Ndiaga Sylla di expert électoral. Li ñu def Barthélémy Dias, Public yéenekaay ni mu ko gisee mooy dompat néew. Mi ngi ñu xamali ne gaañ naru ñoo yem ci jële Barthélémy Dias ci Assemblée nationale ak ci mairie bu Ndakaaru, ndax porte-parole adjoint bu parti Pastef di Marie Rose Faye xamle na ab audit bu ñuy wàcc ni Barthélémy Dias yore woon mairie bu Ndakaaru. Barthélémy Dias mi ñu bëgg a jële ca boppu mairie bu Ndakaaru, maître Moussa Bocar Thiam mi ngi koy xelal mu bañ leen a faale. Nee na décision bi ko préfet bi jox bu mu ko sax yëgal yaramam, na nekk ci li mu nekk, ndax recours yi mu dugal mën na ci am ndam. Moom maître Moussa Bocar Thiam, lii quotidien nañ loolu lépp mi ngi ko wax démb ci RFM bi ñu ko invité ci émission Grand Jury. Xamle na fay ne fonction président gëddam dafa wàcc ci réew mi. Moussa Bocar Thiam ne ñëpp xam nañu ne Ousmane Sonko mooy président de la République, bañ na ko sax ba ku bëgg am ndombal tànk ci réew mi primature ngay dem. Bassirou Diomaye Faye mi ñu fal président mu ne jël avion yi di lijjanti diplomatie moom la ñu ko cërale. Ci La Tribune mu dolli ci ne ñi fi nekk di wax waxi bëgg fee jële loi d'amnistie bi, bés ba ñu ko defee ca la ñuy xam ne lamboo nañu sagaru saako. Rafle national mi ngi yoot waa Sénégal, journal public moo ko bind ci xëtamu njëkk. Li tax nee nañu mooy fëgg jaay gi ñu bëgg a interdire ci réew mi. Réew mi quotidien nañu dogal bu ni mel, jaaykati fëgg jaay yi ci réew mi nee nañu duñu ko dégg, ba tax ñuy sàkku ci ministre Serigne Gueye Diop dogal bu ni mel mu di tere fëgg jaay ci réew mi na ko delloo fu mu ko jële woon.
Touba Darou Salam Caro Prestige seen.